Xibaar yi.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Njiital Assemblée nationale Ousmane Sonko lay wuyoo. Walf Quotidien desandeek ñun ca assemblée, duñu jàngatal mbir yi ci jamono ji gannaaw bu mu amee ndombol tànk bu wees googule jiite pencum ndaw réew mi. Moom Ousmane Sonko mel na ni ma ngay ëf di mat digganteem ak Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaay bi di ñu xamle ne ci jamono ji opposition bi dañoo faf gedd ca ndaje googule, ne gisatuñ ci seen bopp, ndax dañoo gis ne coup d'état institutionnel moo am démb ca Assemblée nationale. Aïssata Tall Sall ak ay ñoñam dal di woon ginnaaw googule pencum ndaw réew mi. Yéen kaa bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Waly Diouf Bodian ay kàddoom ci Walf Quotidien jàpp ne ndam gi Ousmane Sonko am démb def ko yeyoo te bett ko benn yoon, te itamit li ci war Ousmane Sonko dina ko doxal ci Assemblée nationale. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Moom Ousmane Sonko ay kàddoom ci biir yéen kaa bi xamle ne lépp lu jëm ci wàllu yelleefu Assemblée nationale du ca jalgati lenn. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Walf Quotidien ci jamono ji nag, ci waxin Pastef dafay yeew ay loxo Diomaye, moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ndax ci jamono ji Pastef gën naa dëgëral boppam ca Assemblée nationale. Noonu la ko Walf Quotidien fësale ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Le Quotidien ne mangoog Assemblée nationale dalal na démb Ousmane Sonko, mooy njiit ma, gannaaw bi nga xamante ne jëlee nañ ko ca primature yàggut. Yéen kaa bi ne diir gu gàtt la def amaat beneen ndombol tànk. Ousmane Sonko fas yéene saytu loi ya ca Assemblée nationale. Noonu la ko yéen kaa bi xamle ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal ne assemblée googu nag daanaka duñ ci xeex kenn. Bokk na ci ne lii sañ-sañu Assemblée nationale dañ ko doxal te dara luy gàllankoor réew mi ci fànn wu ne duñ ca dal. Bokk na ci sax ne jóguñu ngir doole ga ñu am ci Assemblée nationale bu ko xeexee institution yi. Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci tamit ci yéenekaay bi mu ngi ñuy jàngatal li xew ci jamono ji ak fu mu ñu mun a yóbbu ci Sénégal. Yéenekaay bi ne bu ñu deful ndànk, Sénégal mun naa soobu ci jafe-jafe politique la koy fësal. Bokk na ci la nar a tukkee ci Assemblée nationale gannaaw opposition bi du mooy nañu démb pencum ndaw réew mi, ndax duñ ca wéy, ndax gis naa ne yéenekaay bi gis ne ci jamono ji opposition bi waratuñoo mun a jaaroo talak Ousmane Sonko mi jiite pencum ndaw réew mi bu fekkee ne waxtaan amul seen diggante, ndax du am lu mu gàllankoor ca pencum ndaw réew mi. Leneen itamit lu mun a gàllankoor pencum ndaw réew mi bokk na ci gouvernement bu Al Amin Lo. Saay bu ñu demee ci Assemblée nationale la leen fay xaar ci kilifteefu Ousmane Sonko mi jiite pencum ndaw réew mi. Le Quotidien di ci bàyyiloo xel askan wi li mun a tàbbi ëllëg ci politiku Sénégal te war a tàmbale ca Assemblée nationale. Mu ngi ci Le Quotidien. Yéen kaa bi di Sud Quotidien ne assemblée googe sax Ousmane Sonko moo fa falu bees président gannaaw décret ga nga xamante ne moo jib niki 22 fan ci weeru mai. Yéen cabinet ab diir lañ ci teg Ousmane Sonko ñu fal ko ci Assemblée nationale. El Malick Ndiaye xalal ko yoon ba niki démb ñu solal ko écharpe ba. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci sax El Malick Ndiaye moomee démissionné na 24 mai bi weesu. Yéen bi di ñu dégtal Ousmane Sonko mi xamle ne sasam bokk na ci fexe ba yëf yi aw ci yoon. Daañu saytu képp koo xamante ne daanaka dénk nañ la dara ci réew mi. Assemblée nationale war cee liggéey, duñ ci yox yoxi benn yoon. Bokk na ci xamle ne tamit ne li nga xamante ne mooy kilifteef gi mu am ci jamono ji ak ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di doxalee, ne bu demee bay tànn premier ministre waroon na consulter maanaam majorité bi nga xamante ne Pastef moo ko amee. Waaye nag teg nañu ay conditions ci bépp ministre goo xamante ne bëgg nga falu ëllëg ci gouvernement bu Al Amin Lo, dafa am lu la war ak itamit li war ci diisoo. Pastef war a jël dogal ba laata kenn di falu wala laata kenn ñu koy tànn ci bile gouvernement. Yéen kaa bi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaa bi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal jóge na ca primature dem ca Assemblée nationale. Ousmane Sonko daanaka taxawaayam ci Assemblée nationale doon lu gën a ñoŋal doxalinu réew mi. Assemblée googe mun naa soppeeku ba liñ ci doon xaar sax daanaka mu weesu suñu njort. Yéen kaa bi di Yor Yor gi moo ñu ko yëggee ci doxalin gu mucc ayib war a tukkee ci njiital Pastef. Yéen kaa bi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal ne lu aju ci note souveraine bu Sénégal bokk na ci étude goo xamante ne jot nañ ko ci amal.
Ab agence de notification xam la ne Sénégal ci jamono ji bu ñu deful ndànk, koom-koom gi mun naa deltu ginnaaw ndax réeroo gi dox ci diggante premier ministre gawoon Ousmane Sonko mi falu démb njiital Assemblée nationale ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien desandek ñun ak Sénégal mi waajal mondial 2026. Jot nañ leen a jox drapeau national démb. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye soññu nañ leen ñaanal gaynde yi. Yéen cabinet Kalidou Koulibaly, capitaine bi, jël na kaddu fa, xamle ne duñu mos a wor kóolute gi nga xamante ne askan wi am nañ ko ci ñoom, ba tax na daañu def seen kéemtalaay kattan ngir Sénégal am ndam ci bile mondial. Abdoulaye Fall, njiital Fédération sénégalaise bu football, xamle ne détermination gu mat sëkk, taxawaay gu mat sëkk la ñu bëgg a demee ca assemblée, ca mondial googule, ba tax na gaynde yi kenn ku ne ci ñoom xam nga la la war te danga ko ci def ci bile mondial ngir Sénégal am ndam. Walf Quotidien mango kaddu gi benn la, man ko wuti ndam li. Mbokk yi, yema fu ñu jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi, Walf FM. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na. Jaajëfal leen ci kóolute gi, jaajëfal Mouhamed Khaliba ne woon ci machine bi, Abdoulaye Bopp.